Baax a baax di nuyu Sénégalais yëpp, di ñi may seetaan, maa ngi nuyu si àdduna bépp nag, di leen nuyu ñoom ñëpp, di leen nuyu. Xam naa ne bëgg ngeen ma, waaye maa leen gën a bëgg de. Ngeen seetaan ma rek may gën a wax, parce que nag li lay jaay rek moo lay jaay, te man lii may jaay. Maa ngi nuyu Sénégalais yi, di nuyu Sénégalais yëpp nag, di leen nuyu waa Europe, waa Allemagne, di nuyu si Espagne, Suisse, Angleterre, maa ngi nuyu ñëpp. Bàyyi ma kenn toog sant fi fan Pawlish nekk rek, maa ngi lay nuyu. Kon maa ngi nuyu àdduna bépp parce que ñëpp a ma bëgg man. Waaw, di nuyu àdduna bi, waaw.
Waaw, ñu lay fay te am yaakaar tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan dinañ la fay fay bi nga xamante ni ah.
Nuyu naa leen, bu ma defee Yàlla la.
Ku la ci fay?
Yàlla la, jullit bu ne nuyu naa la, ak chrétien yi, musulman, ku ne nee naa la sama loxo, asalaamaaleykum. Maaleykum salaam.
Waaw, maaleykum salaam. Ñoom am nañ yaakaar que tamit dinañ la fay, waaye c'est la première fois bi ñu jëlee coupe bi boobu ba tey, tey ñu jàkkaarloo ak yow, donte sax génnoon nga, mais ñun c'est la première fois ñu am jàkkaarloo comme nii. Ginnaaw bi ñu la félicité ci li nga xamante ne moom mooy coupe bi, ndax coupe bi coupe bu sénégalais yëpp la, kon bokk nga ci biir. Mais it dafa am loo xamante ne yaa ngi ko doon wax te lu am solo la, mooy ci wàllu mara yi. Génn nañu ci coupe bi, dañoo gisaat temps yi benn vidéo bu viral boo xamante ne Serigne buy génn, client am tam génn di wax, ñii naan am na fu mu jaar ak moom, ñii naan waaw luñ doon dund ba tey, ku nekk taxaw di wax nii. Bi nga gisee image yooyu, nan la?
Dama ko wax ba sonn, Sénégalais yi bàyyiwuma xel, dama ko wax ba sonn, ma wax ba damaa wax ci sëriñ si ba sonn. Am na nag ñu aay, du ma ne am na ñu bon de, waaye ñi bon ñi ëpp, ñu yàq ñoo ëpp, ñuy yàq deru sëriñ ñoo ëpp. Du ma ne diw la, du ma ne ma Sàmba la. Chaque fois wala ko pour ngeen xam ne ñoom seen garaawaay, seen garaaw ak seen bëgg jigéen laa bëgg a wax. Xanaa xamoo sëriñ dëggantaan njaay, gisoo sëriñ si bu ñu jox, bu dee góor ni ñu ko joxee rendez-vous 15 heures, heure naaj sax la lay jox. Seet nga wax ji, sëriñ bu lay ñaanal, bu dee góor la, 15 heures la lay jox rendez-vous, 15 heures wala 5 heures. Jigéen ju jongo ma xeet pecc say atol ni la lay jox. Joxuñu bu timis ki làqoo la lay, bu timis ki làqoo wala bu jullee gee pare nga ñëw nànk, nga kolu, nga ñëw nànk, dugg nànk. Sëriñ dina wax loolu?
Waaw, jugul de.
Mus ngaa gis sëriñ bu jox jigéen rendez-vous 15 heures wala 5 heures? Amul ci àddina. Góor yi la ñuy jox ni naaju tàng, ay yor-yor, ay tàkkusaan rek la leen di jox. Mais jigéen ju jongo ma, billaahi wallaahi, danaan la bu timis commencé, bu jullee geewee rek, ni ñu koy bu jullee geewee sa bu jullee geewee rek nga ñëw ci kaw ñu dafa. Sëriñ ni muy joxee jigéen heure boobu, xanaa ñaan du ñaan.
Wallaay dëgg.
Ñu naan sa biddéew guddi la ak sa. Yal na ko Yàlla xaare àjjana su oyof ci kawam, yal na ko Yàlla defal yërmande su oyof ci kawam. Yal na ko li tax ma koy jaale Sénégal la, musuma ko gis, xawma ko nag, waaye Sénégal moo tax ma koy jaale. Xapi yal na ko Yàlla defal jàmm, yal na ko Yàlla defal sutura, papaam yal na ko Yàlla xaare àjjana su oyof ci kawam si darajaay Seydina Muhammad wasalaam.
Waaw, kon gis ngeen ko, kon gars yi, loolu moo fi nekkoon tey. Encore une fois ñun tamit ñu koy jaale bu baax, ndax ni ki sànq la ñu ko liir ci suñu naataango yooyu di waa Seneweb. Kalidou Koulibaly bi ñu ngi lay wax ni sa papa ji nga xamante ni moom la ñu xamal ni moom moo ñu fi dëddu, yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci kawam, yal na ko Yàlla jéggal, yal na ko Yàlla xare aljana. Adduna nag moo mel nii, waaye fii nit ku nekk dund na fi bés boo xamante ni dëgg la, tiis na ko, ndax fii koo xamul koo xamante ni dem na rek, xam nga koo xamante ni mbokkam mus na dem. Kon tey lii nga xamante ni moom moo daanu si sa kaw, dëggal dina metti, dina tiis, waaye xamal ni sénégalais si suñu kàddu, am nañu yaakaar que ni sénégalais dinañ ci ànd ak ñun, ndax tey bu fekkoon ni ñoom ñi nga xam ñoom ñooy sénégalais tey amoon nañu opportunité tey ñëw fii def témoignage bi, dinañu ko def, ndax yàgg nga ñoo bégal, waaw, yàgg nga ñu cee génnee. Kon tey bu tiis bi daanoo sa kaw, ñun ñëpp dañuy maase wu rek jëm ko bokk ak yow, donte sax pour ñu bokk ak yow du yomb, ndax li nga ñàkk yow rek yaa ko moomoon, yow yaa ko xam, te it am nga lu bëri loo xamante ni dundu ngeen ko. Dama mës a dégg sama benn paa doon wax ne dee li tax mu metti moom mooy nit ki yéen ñaar yéen a doon bokk kër, yéen a doon bokk añ, yéen a doon bokk reer, yéen a doon bokk lépp loo xamante ni yéen a ko doon defandoo. Lii leen daan séparé moom mooy lan? Guddi jot mu dugg sa nekk, nga dugg sa nekk. Kon tey kook bu fekkee nar na dem, ñu war ko denc, yow mi nga xamante yow yaa fi nekk war a dund ak loolu moom, boo amul benn ndëgërlaay bi, boo amul ndimbalu Yàlla dëgg rek, li Yàlla xam doy na. Kon daal ñu ngi lay wax ni si suñu kàddu sénégalais yëpp ñu ngi lay jaale li nga xamante ni moom la ñu bokk, di la ñaanal Yàlla, di ko ñaanal Yàlla moom mi nga xam moom mooy aji dem ji, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci kawam, Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na ko Yàlla xare aljana ak bépp waay dawlu rek.
Waaw, ak bépp waay dablo, ndax àdduna moo mel ni ñu nag dee du nu fi jóg, du fi jeex, ndax tant que ñu ngi fi rek dee mu ngi fi. Te it pour dee jeex il faut que nit ñi jeex. Kon nañuy préparé wu ci yi nga xamante ni mu ngi suñu kanam te ñun ñëpp war nañu ko dund. Ñu ngi lay masaw bu baax a baax a baax a baax a baax suñu kàddu tey. Waa Africa Press 24 ñu ngi fi, waa Dakar Live ñu ngi fi, waa Medina TV ñu ngi fi, waa Univers Info aussi ñu ngi fi, ba ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Dakar Midi ak suñu yeneen naataango yi. Bu fekkee ni ñoom ñëpp rek, waaw, pour bañ a lim sax ndax duñu jim waaye dañ dul matal ñëpp rek, ñu ngi lay jaale li nga xamante ni moom la ñu bokk, di ñaanaat bu baax a baax yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci kawam, jégal ko te xaree ko aljana. Tey Pawlish lañu fi amaloon, dégg nga li nga xamante ne loolu la wax ci actualité bi lépp. Buñ ko résumé, ñëw na ci sëriñ si, ñëw na aussi ci El Hadj Diouf, ñëw na tamit ci lépp loo xamante ni actualité woon te ñu ko doon waxtaanee fii nga xamante ni moom mooy suñu plateforme. Nanu ko déggee xel, nanu ko déggee xel, nanu ko déggee xel, xam ni lépp rek c'est dans le cadre de bien faire, lépp rek c'est dans le cadre pour yee ñi nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais, rawatina ñi nga xam ñoom ñooy suñu siste yi. Parce que it am na ci ñoo xamante ni dëgg la ay sëriñ lañu, waaye am na ci ñoo xamante ni dañoo mel ni man, li Yàlla xam doy na, xaalis lañu soxla ak ñoom melokaanu suñu sœurs yi. Kon ñu conscient wat ci bu baax loolu. Tey lii lañ leen fi indi loon. Incha Allah beneen actualité bu amee dinañu def comme nii nga xamante ne noonu lañ def, ñëw sur les lieux, dem jox ñi nga xamante ni bu ñu leen dékkee micro dinañ leen satisfaire ci ay kàddu yu leer, mais aussi ci anam gi nga xamante ni ku ko dégg rek dina ko rafetlu. Kon gars yi, ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.
El Hadj Diouf ak Sadio Mané kiif kiif ci football. Boo demee Europe, El Hadj Diouf la la njëkk a wax. Nga ñëw Sénégal, El Hadj Diouf la la njëkk a wax. Waaye waxi El Hadj Diouf moom jarta dóor kenn, warta jarta saaga kenn. Dama bëgg Sénégalais dégg.
Waaw, ni moo ko ci jiitu, moo ko njëkk a xew.
El Hadj Diouf nit ki la, nit kuy wax lu ko saf, nit kuy def lu ko saf. Amaana bu leen ko toppee ci waxam li mu saf ak jëf ki mu saf, jàppee leen ma ko man, jàppee leen ma ko rek man mii, def leen ma El Hadj Diouf rek, jël leen El Hadj Diouf teg ko seen kaw rek.
Kon yow pardonné nga ko ci sortie bi muy def keroog moog Youssou Ndour?
Sortie bi, nit da ngay am dégg-dégg fi nga waxee. El Hadj Diouf moo la gën a xam ni moom état da koy lekk, état du moroom, état da koy lekk ñaari yoon. Couvre-feu bi da doon tëddee te état moo tëjoon couvre-feu bi. Da doon jënd ay nen di ko dugal ci néegam, kaccaa la doon jëndee reeram, 6 heures mu dem ñibbi, te état moo tëj dëkk bi, te état da génnul woon. Est-ce que di nga wax ci
Si.
bu état di génn, El Hadj Diouf day taxaw. Bu état di génn, El Hadj Diouf day xaar. Bu état di génn, ñëpp ay xaar. Li mu waxee wax jooju, bu leen ko jàppee wax ju rëy la wala wax ju metti la, wax la ci kaw seenam ak fi mu ko waxee, fi mu ko waxee, képp ku nekk seenam boo fa taxawee da ngay patiner. Youssou Ndour la, du caaxaan. Ak loo am daraja dara, boo taxee seenam da ngay patiner, doo xam looy wax, doo xam looy wax, da ngay patiner. El Hadj Diouf li wax nii du moom sax, xamul ku ko wax loo. El Hadj Diouf day tiit parce que seenu Youssou Ndour taxaw, seenu kilifa taxaw, kilifa boo taxawee seenam da ngay patiner, looy waxati. Gisoo waykat yi dëgg bu toogee seenu waykat lan lay wax? Xale yi ci yow lay jàngee yéeg. Yow yaay suñu royukaay, yaay guy gu mag yi, ci lay jàngee.
Yaay guy gu mag, yaay guy gu mag bi.
El Hadj Diouf du géwal, mënut a jaar foofu, feen la mën a jaar, ci loolu la mën a jaar, affaire football wala ci affaire état. Waaye état mu xam ne ni état du moroom bu kenn ci àddina, état mënu ko waa fi ñëpp. Wax ji mu wax bu ci kenn génn di ko xas, wax ji mu wax bu ko kenn génn di ko wax wax ju ñaaw. Waaye moom bu tëddee dina xam ne bu yeewoo ba yeewoo ba lekk dina xam ne wax ji mu wax rëy na te état du caaxaan. Te El Hadj Diouf ay waxam billaahi wallaahi jàppee ko dara. Na Sénégalais xam ni defal na fi lu ne, yéene lu ne, indi nañ fu ne, nañ ko jàppee nii rek. Waaye bu leen ko jaxasee ak nit ñi.
Parce que waaw, parce que booy Pastef fi génn nañu attaqué ko, waaw, luñ ko waxul dañ koo fàtte.
Booy passé fi ñoom ku yabu wax ci ñoom rafet, parce que dëkk bi ñoom ñoo ko moom,
Ñoom ñoo ko moom.
ñoo moom dëkk bi. Waaw, ku yabu wax ci ñoom kenn du laal Sonko, dañ ko wax ba mu jekk teg ko noonu, kenn du laal Sonko, kenn du laal Jomaay, ñoom kenn du leen laal. Te El Hadj Diouf laal ci kenn, état la wax,
Waaw.
laalul kenn, état la wax. Bu ko Jomaay déggee day reetaan, bu ko Sonko déggee day reetaan. Kon li mu wax amul danger, li mu wax mettiwul. El Hadj Diouf ku ne xam na ay waxi El Hadj Diouf. El Hadj Diouf guddi moo ko moom, El Hadj Diouf bu kontaanee moo ko moom, El Hadj Diouf bu mbégtee moo ko moom. Kon nanu jël waxi El Hadj Diouf def ko samay wax man, muy El Hadj Diouf nan ko defee samay wax man.
Waxi dox.
Mais El Hadj Diouf li muy wax yëg ko sax ndeysaan, yëg ko sax li muy wax ak ki ak fi mu ko waxee tamit, ki mu ko waxal kilifa la, ki mu ko waxal képp ku taxaw seenam da ngay patiner, doo xam looy wax.
Amul kenn ko taxaw seenu Youssou Ndour di wax wax normal, da ngay patiner parce que doo xam looy wax ci àddina. Seenu Youssou Ndour la ma jox kese. Sadio Mané boo ko xoolee, boo amul fit dëgg doo ko ñemee xool jaxaran. Koy seeti ci kilifa ko toll mu jox la ndoxu sab ak tàndarma ne la lekkal naanal ci nit. Sadio Mané musuma koo gis mu xeeñ parfum, billaahi wallaahi wa taalaahi, nga xam ne set mënta weesu loolu. Ba pare bokk Sadio Mané foo ko fekk day sangu jéena ba di sangu set, buggul sobe. Nga xam ne ku mel noonu ci xale jël coupe d'Afrique, jël Ligue des champions, bu neexoon dawar ay Ferrari, boîte au boîte, ni appartement appartement, ni këroo kër mu dugg. Mais Sadio Mané gisoo ko fenn, këram jumaa ja, jàkka ja, kaamil, jabaram, doomam, Bakary Sané kese koy gisee ci àdduna ak waa Babali, xaw ma waa Babali tur waa Babali kese. Sadio moo tax ma ne ko bala ngaa bàyyi moomoo sa bopp, yow amoo looy dogal sa bopp, amoo looy di nga yaroo ba heure bi booy julli dana booy julli heure julli da la koy wax, heure reer da la koy wax, heure nelaw da la koy wax, heure takk jabar sax da ko wax. Sadio Mané dañ koo takkal jabar, heure bi nga war a takk jabar moo takk jabar ci heure bii. Léegi soo day signé ñaari match rek takk jabar, dëgg ne ay waay takk jabar.
Non, du dugg lee du dugg.
Takk jabar normal. Sadio da nga koo takk loo nekk heure bi nga war a takk jabar, takk jabar. Kon heure booy bàyyi football amoo droit wax loo yow heure bi nga war a bàyyi football amoo droit boobu. Moomoo ñu yaa ngi ëpp xaalis da nga waaye ëppoo ñu kaddu, yaa ngi ëpp doole parce que da ngaa physique, dàqoo ñu parce que ñoo la gën a rafet, mais amoo ndogal looy dogal sa bopp yow. Teel sa làmmiñ réglé football lan la sant. Soo bàyyi Sénégal, Sénégal jeex. Te coupe du monde bi Sadio Mané mi ngi dem na entraînement bu yàgg.
Déjà.
Barke al Sadio mi ngi entraîné bu yàgg a yàgg. Sadio ba mu jëlee coupe bi ci néegam lam salle di commencé entraîné, ba mu jëlee coupe bi ba mu ñibbisee la commencé di entraîné salle ci biir, pare jël jak bi gisante ak man dem jak dem ñibbi yoona ba tey mi ngi entraîné moom. Gisoo ni ko Chris wormaalee, gisoo ni ko Chris joxee cër, nga xam ne kilifa la. Sénégal nan ko bàyyi xel, nan ko xam ne mu ñun mooy sunu kilifa. À part El Hadj Diouf, Sadio Mané mooy légende bi. À part El Hadj Diouf moom, à part El Hadj Diouf, waaw, à part El Hadj Diouf, dama lay wax El Hadj Diouf kilifa la de. El Hadj Diouf kilifa la, El Hadj Diouf ndaanaan la, El Hadj Diouf légende la. Boo xoolee ci moom ci comportement am da nga koy xeeb, mais boo demee dëkk ak dëkk El Hadj Diouf lañ xam. Comportement nag amaana tey ci ñëpp la.
Wax na ko sax, Sadio Mané wax.
Comportement nag ñëpp la parce que àdduna ñëppay baale, ñëppay baale, ñëppay baale. Sadio Mané leen la rawee El Hadj Diouf ñàkk a baal bi muy baal ak téye boppam, xam boppam, réglé ci boppam, téye boppam kese. Waaye à part loolu El Hadj Diouf ak Sadio Mané kiif kiif ci football. Boo demee Europe El Hadj Diouf la la njëkk a wax, nga ñëw Sénégal El Hadj Diouf la la njëkk a wax. Waaye waxi El Hadj Diouf moom jarta dóor kenn, warta jarta saaga kenn. Dama bëgg Sénégalais dégg.
Waaw, ni moo ko ci jiitu, moo ko njëkk a xew.
El Hadj Diouf nit ki la, nit kuy wax lu ko saf, nit kuy def lu ko saf. Amaana bu leen ko toppee ci waxam li mu saf ak jëf ki mu saf, jàppee leen ma ko man, jàppee leen ma ko rek man mii def leen ma El Hadj Diouf rek, jël leen El Hadj Diouf teg ko seen kaw rek.
Kon yow pardonné nga ko ci sortie bi muy def keroog moom Youssou Ndour?
Sortie bi nit da ngay am dégg-dégg fi nga waxee. El Hadj Diouf moo la gën a xam ni moom maa la ko may wala nga lee ko man maa ko may, parce que lii ma lay may mën na laa lakk suba, mën na maa lakk suba. Léegi loo ci def nit ku la wax loolu ngay doomi julli loo koy wax.
Wallaay dëgg.
Te xaalis ba tey mi ngi tege, xaw ma la laa ci war a def, lu ma ci war a lekk, te man il faut ma noos ci moom du ñàkk. Mais li ma ko waxee moo rëy ak ni ma ko waxee ak sérieux. Sadio Mané sérieux nag.
Est-ce que doo ko ci wàccel kaamil?
Ah, xanaa fa laay mu jëmee moom. Sadio Mané chaque jour wàccal foofu kaamil. Ku mel ni moom ci nit, waxuma la ci football, Sadio romb na football. Ku mel ni moom ci nit gisuma ko ci nit ku mel ni moom. Yàlla may ko lépp, fëggul dëndam, fëggul dëndam. Xoolal Sadio Mané bu neexoon tey, barke alxuraanu karim laa la wax. Xoolal nit ko am, nit ko am laa, nit ko am. Ñun nit tey ñun ñëpp ma jiital leen tey ma am. Man jënd coca, coca lu muy saf ma wax la. Kër ñi am, kër yi am laa, kër ñi am lépp. Ubbi biteelu coca cola bu naan. Billaahi wallaahi am na ñoo xam ne tey dañuy naan coca ne coca bi xorom lay saf, ñi fa nekkoon ñëpp ne coca bi xorom lay saf parce que alalam la. Boo amee wala xaalis dina lakk ñu bari, xaalis dina lakk ñu bëree bari. Barke alxuraanu karim laa la wax. Boo amee alal jënd fii coca, Ñi nga wër ñëpp nga war leen a jox reer, boo naanee coca bi ne xorom lay saf, ñëpp dañ naan xorom lay saf, parce que yaa ngi leen dimbali. Loolu nga foog ne yow mii naan coca bi ne xorom lay saf, nga foog ne suñu borom dina la bindal lu baax, parce que ñooñu amuñu fu ñu yaakaar, ci yow leen yaakaar. Boo nee xorom la saf, danaa xorom lay saf, parce que ci yow leen yaakaar. Moo tax kenn du am doole di fëgg. Sadio Mané bu nekkoon fëgg dënnam, Yàlla may na ko lépp ci teraanga ci àddina. Bu nekkoon tëgg dënnam, Sadio Mané bu duggoon Bambali naan Coca Cola ne xorom lay saf, Bambali bépp wax xorom. Waaye melul noonu, doxeewul noonu, bindeewul noonu. Moo tax ma ni Sadio bala ngeen koo xam tey, yal na yéex bisu penc ba Yàlla taxaw ne ko ana sama ki doon dimbali jaam ñi, ana Sadio? Ne ko maa xësa. Sadio ne ko lii la la, mu ne ko kaay, foo bëgg a dugg ci àjjana duggal, parce que lu baax nga doon def. Lu baax nit ñi ñi ngi wane di baat nga fa lu baax, loolu bon la. Am na ñoo xam ne duñu may muuma, duñu may gumba, kuy wax la ñuy may. Am na ñu bari ñoo xam ne dañuy woote baax te baaxuñu. Baax dafa jafe. Baax mooy may nit te kenn du ko yëg. Baax mooy dimbali nit kenn du ko yëg. Baax mooy tere nit te kenn du ko yëg. Des fois nit ak woote baax di maye oto, di maye kër, baaxuñu, ngis sa lañ koy mayee. Te am na ñoo xam ne seen yaay yi da doon luye, seen papa yi da doon luye, wala seen mbokk yi gën a tëj ci ñoom da doon luye. Ñi tekki maye oto, yaayam amul oto. Ñi tekki maye kër, yaayam amul kër. Ñi tekki maye ay millions, yaayam ba mu ko jël gis ay millions yi, ça fait longtemps, yàgg na. Loolu du baax. Xam nga baax fa lay njëkkee say mbokk ba ñu ñaanal ba ñu xam ne ñii dafa baax. Des fois nit ki du fëgg dëndam di baatre nit ñi naan dafa baax, baaxul. Parce que dimbalu ay famille, famille ma ngi sonn, yaay ma ngi sonn, papa ma ngi sonn, ñooñu baaxul. Xam nga ki baax, ki dimbali famille ba famille taxaw di maye te kenn du ko gis, baax ji yombul de yow. Sénégal léegi li fi maye, ñu wala la télé ngay baatare ñu naan dafa baax. Tabax jàkka, ñu xam ne da ngaa woon, da ngaa tabax jàkka baaxoo. Ki tabax jàkka ne pat, ki tabax jàkka ne muut, ki ma samba xamul, ma demba xamul, kookoo baax. Sadio Mané tabax xam lépp ay morgo la, moo baax.
Morgue mel ni.
Ñii di tabax kër, ta saa yi tabax ay margo di ko maye.
Na ko def jumaa sax.
Margo ku tabax jumaa kay romb na margo.
Mais na bàyyi morgue yi tey def ay jumaa.
Déedéet, ala kulli àll ci foofu la ñuy mujjee. Fu jumaa nekk kay margo ko ci biir. Xanaa ko tabax margo kay, yow xanaa doo tabax margo ci mbedd bi.
Dëgg la.
Des fois c'est intelligent, damay jaaxal de nooy tabaxee margo ci mbedd. Ah yow, moo tax alxuraan yéen diine sori na leen. Fu margom jàkka gi fa. Xam naa ne Sadio Mané, il faut damaa woor.
Waaw.
Ma ne ko Sadio mu noppi rek, xam nga nit ku lay gan du yooyu bëy.
Waaw waaw.
Ndoxu zam-zam la ma tegal ak tàndarma di waxtaan ak man.
Ndeysaan.
Bon, Sadio jullite rek, teleem li mu rëy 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 tegu ci boppam.
Ndeysaan.
Tegu ci waykat.
Alxuraan la teg.
Alxuraan la teg ci laa tabati yaddaa saar boobu ni ma ko gëjee dégg.
Oh.
Tabati yaddaa la ba abi lëxe bi laay dégg ba sama àdduna tukki.
Ñoom su dee si lay jàpp.
Si barke alxuraanu karim. Teg ko ci télé bi, ñoom su si teg ko ci télé bi. Mënumaa wax Sadio dara parce que këram laa ko fekk. Mënu ma ko wax dara parce que damay may. Ma toog rek xaar Yàlla. Ñu julli, ñu jox ma tàndarma ma lekk, jo jabar ji xelli ma ndoxu zam-zam ma naan. Sadio ne ma Pawlish ñu waxtaan, mu ma damaa kontaan ci yow.
Ndeysaan.
Yow nit ku ma bëgg nga, nit ku ma fonk nga. Occasion bi la Yàlla def pour ñu gisante.
Mais waxoo kaamil bi génne na.
Déglu ma rek. Waaw, maa ngi ñëw. Maa fa dem kay, maa ngi ñëw. Mu ne ma jarul nga koy wax, jarul nga ko vidéo, jarul ngay def dara. Lii ma lay may man ak yow ak Yàlla la.
Ndeysaan.
Waaye man nag li ma defal am naa droit wax ko. Mu ne ma yow la engagé, waaye man daal lii ma lay vidéo bëgguma nga vidéo. Ba mu ne bu xet enveloppe bi ba teg ko ci taal bi, ne bu xet kaamil bi ba teg ko ci taal bi.
Ndeysaan.
Ne ma jàpp nga ba sell, ñoo julleendoo, léegi duuroo sa loxo ci kaamil bi, xaaj bi loo ciy def?
Te yow almadi nga xam.
Laa ilaaha, ne ma boo loo ci def yaat na la topp, bu dee lu bon nga ciy def. Ma ne xanaa, ma ne ko Sadio, xanaa mënu ma ci ubbi jàkka nag, damay wax dëggantaan Njaay nag, ubbi ma ci jàkka de, ubbi ma ci margo, waaye man xam naa li mu ma loo ci def Pawlish. May xay Sadio Mané métti, waaye bu la mayee sa lu métti métti, bu la mayee sa xol seet. Mais yow ba ragal naa lekk ko parce que li ma wax la, li ma wax man moo tax ragal naa lekk xaalis ba tey. Lan laa ci war a def man loo xam ne farata te kaamil laa dóor sama loxo te xaw ma la laa def, te ni ma waxee nii xol la waxee ak li mu waxee xol la waxee, ne ma loo ci def lu bon yaa la topp, te man xaw ma la laa ci war a def jamono ji. Ku ko xam na ma conseil lan laa war a def ci xaalis ma Sadio Mané may bari na, bari na lool, xaw ma la laa ci war a def ak kaamil bi mu teg.
Su doo ci bàyyi daara.
Diir mais il faut ma noos si nag, il faut ma noos si.
Mais lim la wax.
Waaw, li ma wax moo rëy. Man dem naa ba koy delloo, ma ne lii nag xaaj jaru ko, lii nag lii yow jaru ko nag. Sadio Mané may xaay sax métti na. Kaamil la teg, kaamil xaw ma la kaamil daw de, kaamil alxuraan lay ubbi ne ma Pawlish waatal ma waat, xaaj bi ma lay may loo ci def. Mais xaaj Sadio Mané métti. Barke alxuraanu karim. Du la tare loolu Yàlla wax ci àddina, mais de kaamil dina dóor sa loxo Jullit nga, jullit laa. Lii ma lay may, lan nga ciy def? Ba doo ci def lu bon. Ku lay mayee noonu xaay daa am fenn. Loolu léegi bala ñu laa may xaay, téléphone day tàkk.
Waaw.
Tegal la amilo wakki koko waaye tegal la yow bul gaaw a sëngee nga ngay fecc di kii ñu lay may di la baatare, waaye ci néegam la la dugal, tëj néegam ci saal bi, tegal la Alxuraan tabat yadda abi lahab wa tabba ma ana la tegal ba pare génne Alxuraan bi ne ma Pawlish, man lii ma lay may, man maa la ko may ci xol bu sedd guy, mais wax ma foo koy dugal ak loo ci def, parce que bëgguma laa may loo xam ne danga ci def ma leeg suñu borom yu ma xiyaam, parce que man maa la ko may wala nga leeg ma, man maa ko may, parce que lii ma lay may mën na laa laq suba, mën na maa laq suba. Léegi loo ci def? Nit ku la wax loolu ngay doomi julli, loo koy wax?
Wallaay dëgg.
Te xaaj ba tey mi ngi tege, xaw ma la laa ci war a def, lu ma ci war a lekk, te man il faut ma noos ci moom. Lu ci biir di leen def di def lu leen saf ci biir appartement yi. Avec ça ngeen di ñaan kan la. Boo demee dëkk ba nga xam ne sëriñ am na, ci mbedd mi la ñuy lal tëdd ci ëtt bi, barki Alxuraan jaan yi di leen wër, lu xeetu ñaawte fi di leen wër te du leen fitt du leen bàtt. Ñun sunu sëriñ fii ku dem dëkk ba tey ñu fanaanloo ci mbedd mi, boo amul chance jaan yaa lay lekk, parce que amoo téere jaan, amoo mënoo ñaan. Xale jigéen ñi yeewu leen ngir jëm Rasulullah, yeewu ngeen bàyyi sëriñ si, bàyyi leen sëriñu internet bi, bàyyi leen sëriñu TikTok, mënuñu dara, ay kàcc kat lañ, mënuñu. Buñ aayoon dañu defal seen àddina, buñ aayoon defal seen vie, amul kenn ku ci compte am 1 million. Buñ aayoon ñaana seen yaay wala seen papa, seen yaay gi feebar te mun leen a faj, seen papa gi am góomu robaale, góomu robaale moo leen rey, seen yaay gi am taab, taaba leen rey. Léegi ñoom ku mën ta faj seen yaay, ñoom di leen mën a faj ñoom. Des fois ñoom ñu am feebar boo xam ne kenn mënu leen a faj, ay taab lu ne ñu naan fas la hôpital la ñuy dem ñu opéré leen. Bu mënoon ñaan dëggantaay da nga koy fas mu toj, mënuñoo fas taab bay toj taaj. Yéen yeewu leen, ngeen intelligent, ngeen bàyyi sëriñ si ngeen di def seen vie, def ko seen bopp. Am na ñu ay ñaankat lañ, mais ñaan bi gën a rëy, yaay ñaanal ma dama am problème léegi da la koy fajal, papa ñaanal ma, may ngeen xeeb seen yaay, xeeb seen dem ci sëriñ si nga xam ne sàngara lañ dëkkee seen àddina, seen bët yi xonk, ñuy def lu ñaaw, dëkkee lu ñaaw, defee lu ñaaw, ne ay sëriñ lañ. Yeewu leen ngeen intelligent. Sëriñ dëggantaan njaay bu lay jox rendez-vous, bu dee ay nga heure bu baax la lay jox, midi ñëw leen yéen ñëpp ma ñaan leen. Mais xoolal boo jongomaay, barke Alxuraan, bu julee timis rek la lay wax. Boo julee timis da ngay ñëw bëgg néeg bi jël, boo ñëwee mu yóbbu la ci këram, néegu attaal kilim, def lépp nu ni sangoor ci néeg bu am kilim ba pare ñeme Yàlla teg kurus gi. Li ma gën a metti maaye mooy bu yomal xiyaamee da nga xam ne Yàlla am na. Bu leen yomal xiyaamee bi laay da nga xam ne Yàlla am na, da nga xam ne Yàlla am na. Jàppee daal foo daal mën a kàcc di nax nit ñi rek, di nax nit ñi 24 heures 24. Yéen yeewu leen, chaque fois wax ci sëriñ si, yeewu leen. Wasalaam, sonn na.
Ndeysaan, ku ko dégg sax da ngay xam ni xol lay waxee, ndax tamit loolu dafa ñaaw. Ñu ci woowaat suñu sœurs yi, di ci woowaat suñu jigéen yi ci ni nañu xam bu baax li nga xamante moom lañuy def. Dëgg la, am na sëriñ fii, am na ñoo xamante ne mën nañu, waaye am na ñoo xamante dañoo mel ni amaat li Yàlla xam doy na seen xaalis la ñu bëgg ak li nga xamante moom moo ne ci yéen. Kon dañ leen di woowaat bu baax, ndaxte it gis nañu sax Kaliphone moom it def live ci loolu, di wax ni moom ak diw jaar nañu fii, kii yegg na ci kawam, maanaam ay wax yu ñaaw yoo xam dafa ne dañuy wili pande seen bopp.
Waaw, man xam nga man nag du ma wax ay wax yu jàmbur, du ma dugg ci biir privé jàmbur, ay waxi jàmbur ñoom seeni wax la. Ku nekk na engagé li nga wax. Man li ma wax laay wax, man damay wax pour ñu wax maak pour kenn, day pour sénégalais yeewu. Ku nekk nag boo amee ci opinion pour wax, wax ko. Man sama bopp laay wax, du ma ne kii wax na ko damay jàppale diw, kii wax na, man sama bopp laay wax, man li ma intéressé laay wax. Ñiy wax ak ñiy wax ñàkk wax sama yoon nekk ci, man sama bopp daal laay wax, moom mooy intéressé bu ma ñor, waaw.
Mais li la Sadio Mané defal nag yëg nañ ko de.
Waaw, Sadio de defal na ma loo xam ne tey nit ku ko dégg boo amul sens sa xol day sedd, waaye may xaalisam moo metti. Sadio ni may xaalis metti, kaamil la lay tegal, laaj la loo ci def ba xam doo ko yàq wala doo ci def lu bon. Xamu ne Sadio Mané
Lay wax ni.
Barki alxuraanu karim, sénégalais yi xamuñu Sadio Mané dimension bi mu nekk. Moom jàpp na ne moom mi ngi àllaaxira toog ci àllaaxira toog jàpp ñàmburam. Sadio li muy def sax du moom. Sadio yéen xamu leen dimension fu mu nekkee. Damaa toog ma toog mu invité ma, ma toog ma toog. Amul kenn ku ñu rax ci àddina, man ak moom ak Yàlla. Mu génne enveloppe bi teg ko nii ak kaamil bi, ma foog ni sax dara, ma tari Alxuraan ba mat. Dinañ ko faral ay côté buñ julee gee rek nga ñëw nànk ñu defal lay ñaan. Sëriñ nooy taamoo ci jigéen bu rafet boo julee gee.
Wallaay dëgg la, dëgg la.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, musuma gis ma dem kër sëriñ gis fa jigéen bu jongo ma heure 15 heures wala 3 heures. Li may dem kër sëriñ sëpp, xam nga dama leen a xam ñoom, jigéen ñi jongo ma ñëpp guddi gi laa leen gis. Bu jullee timis ba pare wala geewee ba pare lan leen di jox rendez-vous, nga xam ne ñooñu duñ ay sëriñ. Chaque fois wax leen, sëriñ dëgg bu lay ñaanal say loxo lay taal ne la ma ñaanal la, joxe li sangoo ko, waaye summeeku.
Ak moom ak ñoom ni ma leen xamee.
Wala ñu ne ñoo lay sang.
Ak ñoom ni ma leen xamee, ak ni nu bëggee jigéen, ak ni ma leen xamee, ak ni nu saay saawee, te ñoom barke liñ gën a bëgg si àdduna muy lii. Moo gisoo bu lay sang duñ commencé fii, sa fii lay njëkk commencé asad la, te foofu dañ ciy yàgg trop.
Insisté.
Dañ ciy yàgg. Waaw, lii moom te nii lañ dañ koy téye naan la lii moom ah waaw yi saytaane bi fii la ne di ko ëffaale naan ko ëf te laa xam naa boo nekkee jigéen bu nonchalant da ngay bàyyi seen bopp.
Wallaay dëgg la.
Boo nekkee jigéen bu nonchalant dëgg da ngay bàyyi sa bopp. Fii ku ñu jàpp sa fi insté ci ak loo mu am daraja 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 dara, xoolal sëriñ si tubéy ci nga xool. Léegi ñuy keppal ko naan ni naan defal fi as, te fu ni as dañ tay yàgg bu asee fii as sa fii naan fii la affaire yi ne jàpp ko yàgg ci, te dama leen a xam. Te buñ xasee ba seex sa fii lu koy dindi lu leer a koy dindi, parce que xam naa leen benn saar lañ am lañuy tari ne aay nañ salaat salaat safala safala wala 11 xamuñu dara. Te foo fekk kurus gaa gi seen kii mos gaa gis sëriñ dëggantaan jaay heure julli jot mu ne leen julli yéen ñëpp amul. Amul ci ñoom ñëpp amul. Am na ñu aay, am du ma ne am nañu bon, am nañu aay, am na ñoo xam ne yàlla rek leen jor. Loo rafet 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 fii lañ yem ak yow, wax ak yow, lii ñaan ak yow. Xoolal sëriñ boo jongo maa dëgg, boo àndee kenn dana la xaar ko ci biti. Xanaa ñaan du ñaan rek. Sa doom bu ànd naa xaaral sa doom ji nga xaar ci biti. Boo jongo maa boo ñaay danaa dugg leen yéen ñëpp ci biir, ma defalee li ma leen defal, ngeen ñaan ngeen dem. Te dëggantaan njaay barke alxuraanu karim ñii ñaan lu yëpp ci sëriñ si, wax leen sëriñ si fa la ñuy commencé bu lay sang, fan la ñuy commencé?
Nee nga ci ween yi.
Fan la ñuy commencé? Fii la ñu commencé téye ko di as, téye ko ci yàgg. Te xanaa as moom xanaa sang moom da nga ñëw as def la nii mu dem, mais dañ ci yàgg naan la fii lay nekk affaire yi fii la ne, téye ko di ko naw muy xasee ba teg seen làmmiñ ba teg ko ci barke alxuraan lu koy dindi rey reen rek nga koy dindi. Xam naa leen si xale jigéen yeewu leen, yeewu leen ci ñaankat yi, yeewu leen, yeewu leen ngeen bàyyi yéen ñaanlu. Dafa am ñoo xam ne ñoo jarañu, am ñoo xam ne jaruñoo ñaanlu. Sëriñ dëggantaan daay boo fëggee buntam du la laaj yow la kan, day jaar sa tur direct ko koy ñaankat.
Wala diw.
Billaahi wallaahi wa taala, man sëriñ dëggantaan njaay boo fëggee buntam mu xam la mu ñàkk la day danaan la asoyee wala faatuwee, te faatu nga tudd asu nga tudd wala paa bi, mais yow la kan, yow la kan dina ma ñaanal man. Kooku kan la? Tëjal ma bunt bi, kooku dina ma ñaanal, kooku man dina ma ñaanal man. Sëriñ dëgg néegam doom buntu kurus lay am tëdd ci mbedd, mosoo gis sëriñ bi tëdd ci mbedd mi. Ñëpp appartement la ñuy jël pour gardien ci biir,